Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki groupe bi ànd ñun, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Fas yéene ñëwaat ak yéen seen léeb bi seetu démb si démbi réew mi ak groupe bi ànd ñun ak TikTok bi. Muy léeb bi ñuy tuddee Sonko Aminata Diop, waaye muy léeb boo xam ne léeb bu gudd la, waaye muy léeb boo xam ne léeb bu bëri njàngan la. Xam ngeen mag ñi seen laytaay, seen njiitlaay alquran la xoon, te mbir na boo si jiitalee alquran rek, Yàlla mën na la see defal ndam. Ba tey ki tax ñuy def léeb bi Sonko Aminata Diop yegsee guñ ci, waaye ñu ngi si ay maamam, ñu ngi si ay baayam. Waaye xam ngeen ne léeb bi bañ ko commencé ba tey, man ak xale yi ñoo si ànd, waaye yegsi nañ nag, wala sa ñoom fii laa leen fekk ñu toog dama xaar. Kon dafa mel ni xale yi am nañ ci ak farlu bu baax a baax a baax si léeb bi nga xam ne ñun ak yéen ànd nañ ci. Waaw, xaaral ma nuyu la xale yi. Asalaamaaleykum, na ngeen def? Mbaa yéen ci jàmm? Acca, ku fi indi café tey? Waaw, bismillah. Gannaaw bañ leen nuyoo, siyaara leen, dalal suñu xale yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen Sonko Aminata Diop bi, waaye ñu fàttali leen rek fuñ tolloon démb ak léeb bi fi jaaroon. Xam ngeen ne nag kere ba nga xamee ne Libaas indi woon nañ ko mu tari, nekkoon noonu sa kër ga da wéttalante ak baayam ak maamam. Xam ngeen ne nag képp ku jur doom ku ne lu ñu lay njëkkaa ñaanal, Yàlla nañ toog bu koy muural sëy wala ñu koy muur. Dem na nag ba nga xamee ni ati nit de toll xam soxna am na ko, muy 20 at jëm 25 at. Xam nga mag ñi fañ laan teel a maye soxna, waaye lu xew léegi tam ba xam 30 at mbaa 40 at fa ngay tardé rek. Ndax soxna nag lu tax ñu koy wut mooy boo tëlee mbaa boo fi jógee mu mottali la sa yéene. Kere nag ba nga xamee ne Libaas mën na waxambaane, bàyyam waali na ko nag ak maamam, xam na góor goo xam ne nag sëñ daara la, Yàlla may na ko doom bu jigéen ñu ko tudde Aminata Diop. Aminata mooma nag delloo na guru yu baree baree bare, baayam delloo na ko. Lu tax luñ koy maye nag mooy da ngay mën a tari kaamil bi alquran. Bindoon nañ leetar nag, daal di boole woon Libaas ak nijaayam Libaas, ñu demoon. Kere bañ yeggee, ganale nañ leen, berndel na leen, defal nañ leen lu ne, jox leen ko, ñoom ñu defal leen loolu yëpp. Gannaaw ba nga xam ne teral nañ leen nag, ba guddi gi nag ñu war a départ, war a tari alquran bi. Commencé woon nag kaamil bi di tari, di tari, ba nga xam ne xam na fu mu yegg si woon démb gàgg muy faxakum bay na naasi googa, jabar ji daal di kandankoor ga gàggati ko mu jàll. Bàyyi soxna si nag daal di na ko: yow de fañ la nopp, ndax buñ la nobee nag moo tax ñu mën laa gàggatee nii, waaye baax na, sa soxna la jëlal. Moo tax ñuy wax ne njëkkaa nopp, mujjaa nopp ak gën a nopp. Mag ñi daan na wax ne déedéet, da ngay nekk si digg bi, ndax kat jigéen xam na foo xam ne boo fi yeggee moom mu walla leneen. Waaye li ci mënta am nag, gannaaw ba nga xam ne Libaas pare na bañ war ko muur a soxna, te xale yi fa mel ni foofu lañ tolloon de. Kon ndeysaan Aminata Diop, bàjjan yi wër nañ ko, dëkkandoor yi wër nañ ko, waaye néegu ndey bi wër nañ ko nag, ñu war ko muur, génnee ko kër baay, mu war a dem feneen, juri fa ay baay, waaye juri fa ay doom. Ba nga xamee ne dajale nañ ñoom ñëpp nag, yow bàyyi looy def. Ba nga xamee ne dajale nañ ñoom ñëpp, ñu daal di dajale, ñu muur ko ba pare nag, li nijaayam, nijaay Libaas génne fas ñu war ko nag, gannaaw xaruk fajar ga nag, wutali seen dëkk ba. Diggante bi nag xaw naa sore lool, mu daal di tong seet bi, daal di tong Libaas, ñoom ñaar ñu war, nijaay ji xomat fas yi, ndax ñoom ñaar ñoo si war a yéeg. Ñu dema dema dem génn dëkk bi, fas yi di dox, fas yi di dox, fas yi di dox, nanguñ sa fas yi waaxu, ndax jigéen ak nga war, waaye ak seet xam ngeen nag bu féetee kaw du laal suuf, ndax bu daanoo day dëppaat, ñu daal di ko muur. Ba ñu dema dema dem ba si diggante boo xam ne xaw naa sore ak dëkk, fas yi nag dafa xaw a rabe, lu mel ni ak tulle daal di génne si gajj bi ak ñoxatu gu am doole rek, faso daal di na bëreet, seet ba daal di daanu. Bam daanoo nag, ñu daal di téye seen gémmiñ gi moom Libaas, xam nañ ni seet du daanu, ndax bu daanoo rek fa ñu dëppaat muuri ko, aada la, mbaax la. Ñu daal di tourné fas yi nag bëgg a dëppaat. Soxna Aminata Diop na leen: Déedéet, buñ dëppaat. Xam na yoo xam ne aada la. Seet du daanu, bu daano bu yeggee dafa am lu baax, wala bu daanoo bu yeggee doom yu ma am yambar la ñu doon, wala boog duñ juboo. Loolu day fekk rek borom yéenewu ko waaye nammut ko. Xam ngeen ni soxna si kaang la, xam ngeen ni soxna si fóode la, waaye mu ne leen déedéet, dëppaal leen ak fas yi, ñu dellu sama néegu sëy ba, ma góorgóorlu fa, xam fa lu fa kenn amut, xam fa doom joo xam ne bu dee njàmbaar, bu dee fit, bu dee xam-xam, bu dee doole, kenn di ko ko am, ndax maa koy sëy te danaa ko fa sëy. Ba mu ko waxee loolu nag, Libaas mag mi daal di bënn ay bëtam, daal di jooy su njàmbaar ak soxna gi ak nu mu leen dimbalee ak diggante dëkk ba nu mu soree, su waroon a delluwaat foofa, coono bi nga xam ne war na ko fay dajaat. Ñu daal di départ ak seen fas nag, wutali dëkk ba. Seet baa ngi sa kaw, Libaas ba beneen bi tamit mu ngi ko daal di tong, ñoom ñaar, beneen baa nga xamat fas yi. Ndeysaan xale yi mu départ ba mu ñëwee nag ba yegg ci dëkk ba, lu ñuy wax ne fajar cuy lay dugg ak dëkk ba, yenu kër baayu Libaas di kër Waali. Ba ñuy yegg si nag, fekk ñañ war a perndal, ña leen war a xaar, ñëpp a ngi leen a xaar. Xam ngeen ne nag seet buñ ko laan teeru duñ laan gaaw a nelaw. Waaye xale yi fu mu yegsee noonu nag, bañ war ko dugal ci biir kër gi, war ko jox borom këram mu war a raame foofa noona nag la ñuy taxawandi ñun ak yéen ba beneen incha allahu rabbi. Ñu seeti Aminata Diop ak borom këram Libaas, fan la ñuy mujj incha allahu rabbi. Kon ba suba ak jàmm, ñu ngi leen di nuyaat bu baax te di leen jéggalu te di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Mboolem koo xam ne yaa nga ànd ñun ci léeb bi ak foo mën a féetee ak foo mën a nekk, Libaas ak Aminata Diop incha allahu rabbi. Xale yi bu leen fàtte de. Kon baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.